Asalaamaaleykum mbokk àdduna, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñiy seetaan Kaba Film TV. Di nuyu mbokku internet yi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey nag li ñu leen indil daa nekk lu doyo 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 waar. Te am solo lool ngir ñu waxtaanee ko. Àdduna la mënta ñàkk. Ana loola lu mu ci Yàlla? Infidélité. Infidélité. Yéen góor ñi infidèle ak sama mbokk jigéen ñi infidèle, baal leen ma nag bu dee dama juum, waaye day loo xam ne dafa xew ci jamono, ñu di ko gis, di ko dund. Ma bëgg a xam ana lan moo ko indi, lan moo ko waral, la tax la woon démb du tey. Ñàkk ngor, ñàkk ngor, gore wala bëgg bëgg jamono la. Yow lay laaj. Dañoo baaxoo wax ne infidèle góor a ko moom, waaye ñun jigéen ñi dañ cee am wàll. Ana lu ko génnee ba mu dem? Jar naa xoolaat. Jàmm ji muy wër balaa mu laa takk ak la nga ko doon woon balaa mu lay takk, ndax moom ngay wane ba léegi ci biir kër gi? Damay laaj rekk. Waaw, la nga ko daan defal balaa mu lay takk, ndax noonu ngay doxee moom ba léegi? May laaj, ana li génnee sa jëkkër ba mu génn ci biir di ko wuti? Ndax bu dee koy ataayal la bëgg, ana looy xaar ba mu la koy laaj? Waaye soxna yi, bàyyi leen communication yi, bàyyi leen WhatsApp yi ak réseaux sociaux yi. Lu tas moo ko yàq. Jot ba nga am toog ci di ree, di xaqataay, di wax ak say xarit, boo ko waxtaan ak sa jëkkër du ko gën. Waaye mu wàcc sonn, taloo ko, amoo jotam, tegaloo ko lekk, tegaloo ko naan, ataaya moom du ko xalaat. Nga ne ci sa bopp ak ci say xarit, ci ay groupe te ñoo xam ne ba ñu koy wax ñu ci bari, bu ñu amoon li nga am mbaa ñu ne fa nga ne duñu ko def, ndax amuñu jot bi. Waaye bu dee sa jëkkër waxtaan ak yow, bëri ak yow a ko neex, nga jëndee ko téléphone. Waaw, moom mi la jëndal téléphone, xanaa moo la gën a gore? Moom mi la wétal wi fi sa kër, xanaa moo la gën a gore? Dama ne bu dee sa jëkkër sax nag en quelque sorte lii ya koy neex, xam ngeen li ma leen di wax, looy xaar mu la koy laaj? Doo ko ko jox ba muy doyal naan la bëggatuma. Ah waa, lu muy wuti feneen? Dama ne sàcc boo bañee mu lay sàcc, danga koy dénk lam lay sàcc. Suñu sëy yi, couple yi, nañu ko neexal, nañu ciy def tuuti harmonie. Cuuraayu koy bégal na koy dund, woye koy bégal na nga jànge woy sax di acapella, dara newu ci. Nañu bàyyi réseaux sociaux yi, amatuñu temps. Góor ñu bari li leen génnee seen kër, yow jigéen ji yaa ko def. Waaw, li ñuy wut ci biti moo bu ñu ko amoon du ñu toog. Dama lay laaj, tooñu ma kenn nag, laaj rek lay def.
Bu wàccee mayoo ko jàmm, bu gisee fa mu am jàmmam du wàcc. Day wàcc midi, yegg si 20 heures, mënoo ci dara. Mission yi, document yi, dossiers yi, imprévu yi. Ah, c'est l'heure de changer nag. Waaw, nañ soppeeku, neexal kër yi, na kër yi di neex, di neex, di neex, di neex ba mu neex, nay neex. Ñu ci bari nag ñu ngi infidèle ngir seeni àndandoo. Waaw, ndax jeeg bu ndaw day gàtt tànk, gàtt xame, gàtt làmmiñ. Waaw, soo gàttee tànk, gàtt xame, gàtt làmmiñ, fa nga yemloo, fañ la yemloo nga yem. Waaye boo demee sa kër xarit, gis fa nga mu am la mu amut, nga bëgg la sa jëkkër jotewut, dinga ko wuti ci boo nangut liggéey. Waaw, yu ci bari it liy tas seen sëy wala li leen di infidèle loo mooy ay groupe, li ma wax sànq rek te di ci dellu si waat, réseaux sociaux yi nañu ko ba la lay neex foofu na neex sa kër. Jeeg buy sëy wala nit ku nekk ci relation bu sérieux day xool ay xaritam ak lañu koy wax, ndax infidélité du ci jëkkër ak jabar rek de. Infidélité day dem ba ci nekk ki nga bëgg a takk wala ki la bëgg a takk, ndax mën ngaa dem ba ñu ne suba la takk, nga gis lu fëkk sa bët. Nañ leen gore, li ma waxoon sànq, as ngor kenn du ko judd, dañu koy jënd. Ma jóge ci jigéen, ah, faaw ma jàll ci góor ñi nag. Waaw waaw, lu njiig njaag ñooy njaag. Yéen ngeen xam ne bu ñu nee infidèle takk ci yéen la jëm. Ah, waaye war ngeen a xoolaat seen bopp nag, ndax góor a ngi këram, jeeg di ko defal lépp, muy lekk di naan, ñu di ko sang, di ko def lu ne, di ko nabb nabbe, waaye doyu ko. Ndax boo amee soxna su tranquille yam, am na góor yoo xam ne amul sauvage yu ñuy dund, bëgguñu lu tranquille. Waaw, bëgguñu dara simplicité. Boo simple sax ñu wutal la anecdote. Waaw. Faruma fenn nag, ay li nekk rek laay wax. Neexal leen seen kër yi, yéen góor ñi. Temps bi ngeen am di expliquer seen vie, woo leen seen soxna, ngeen harmoniser ko ci kër gi. Waaye jigéen nag bu dëgër bopp te bu rëy, bu ñu la waxee boo tuum, boo juumee nangul. Waaye góor bu rëy, sa jabar danga koy neexal. Su matoon kenn du la ko jox, du tëj seen kër ba fa ay mbokkam ak yaayam ak baayam ñoo fekk si la, xamu la. Nañ leen yërëmante, di suturaalalante, di teralante, ndax loolooy àdduna. Koo fi laajte ñu ne la dem na, loo xamul kañ lay jeex, daa war di neex. Li ci des nag, maa ngi déglu seen xalaat, yéen bokk internetu Kaba TV. Bonne journée.